يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan ab njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñu dellu suñu bind alfiqhu, ñu àndoon ci ak alfiqhul muyassar, ñu nekkoon ci buntub juróom-benneel ci sujudu sahwi wa tilawati wa shukr. Ñu tàmbale woon al masala thaniya, mata yajib ay as sujud as sahw. Ñu jëloon ci ñeenti béréb, ñuy song tey juróomeel bi ci li nga xam ne mooy sujudu sahw, mooy ku fàtte ngir sujud dabaatal la ko rëccoon, mbaa la mu ëppaloon, mbaa la mu yéesaloon. Kon ñu ngi ci sujudu sahwi ci raqmu 5. Wa yajibu sujudu sahwi ida shakka fi adadi rak'at falam yadri kam salla, wa dhalika asnaa as-salah, liannahu adda juz'an min salatihi mutaraddidan fi kawnihi minha aw zaidan alayha, fa da'ufat an-niyya wahtajat lil jabri bis-sujud, li umumi hadisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna ahadakum idha qama yusalli ja'ahu ash-shaytan falabbasa alayhi hatta la yadri kam salla, fa idha wajada dhalika ahadukum falyasjud sajdatayni wa huwa jalis. Kon masala bi mooy masalatu shakk, koo xam ne da ko wóor ci li mu ne, xamatul ci lan la. Loolu mooy shakk, mat na mbaa ëpp na. Kon kooku li muy weerante julli bi, rakaa yi mat nañu mbaa ëpp nañu, xamatul. Mu ne loolu mu ngi ci biir julli bi, am na lu mu jot a def ci julli bi, waaye wóoratu ko, dafa yées am dafa ëpp. Mu ne kon yéene ba mu yéene woon moom moo commencé di néew kàttan, yéene ba dëgëraayam moo des. Kon nag soxla na luy dëgëral yéene boobu, mottali ko, jàng ko, te loolu day def sujuud. Mu ne loolu nag tegtalam ñu ngi koy jëlee ci dégginu hadis Abi Hurayrata radiallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na: Kenn ci yéen bu jógee di julli, seytaane da koy topp, di ko jax-jaxal, di ko lëndëmalal. Dina ne ca loola ba dootul xam ñaata la julli. Kenn ci yéen bu ko loolu dabee, na sujuud ñaari sujuud fa mu toog, fa mu toog ay ca taaya ba. Mu ne na sujuud balaa muy jóg. Mu ne lii nag ci diggante ñaari mbir la. Mu ne la wa huwa fi hadihi lxaala bayna amrayn, imma an yakuna shakku biduni tarjihin li ahdi lihtimalayn, fa fi hadihi lxaala yaxudu bil aqal wa yabni alayhi wa yasjudu lissahaw, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, thalathan aw arbaa, falyatrahi shakka walyabni ala mastayqan, summa yasjudu sajdatayni qabla an yusallim. Mu ne mooy benn xaaj bi ci kii sikki sàkka nara sujuud. Mu ne ci diggante ñaari mbir la ne. Diggante ñaari mbir yi nag, te munul jàpp benn, ëpp na, yées na, walla mat na, manqué na. Mu ne bu dee loolu moo ko dab, mu ne day jël la gën a tuuti, ñett la mbaa ñeent la, mu ne na jàpp ne ñett la. Ñett la mbaa ñaar la, mu ne na jàpp ne ñaar la. Ñaar la mbaa benn la, na jàpp ne benn la. Lu tax muy jël li gën a tuuti? Parce que haza huwa al mutayaqan, parce que loolu wóor na ko cëgg, loolu moom am na, kon na jël yaqiin. Mu ne loolu nag bu ko defee, dañ koy déggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: kenn ci yéen buy sikki sàkka ci julleem, xamatul ñaata la julli, ñett la mbaa ñeent, mu ne sikki sàkka bi na ko sànni, na jël yaqiin, mooy li gën a néew. Mu ne bu julli ba matee, mu sujuud ñaari yoon balaa muy sëlmal, mu sujuud ñaari yoon balaa muy sëlmal. Rawaahu Muslim. Ndaxte loolu mooy yaqiin bi, te lii itam mooy dalil bi, ndaxte shakk bala sànni. Mu ne amma nag su fekkee ne sikki sàkka bi am na lu mu jàpp lu gën a dëgër, maanaa ida galaba ala zanni, su fekkee ne li gën a dëgër la jàpp ci sikki sàkka bi, wa tarajjaha ahdul ihtimalayn, ñaar yi mu jàppoon am na benn bu mu téene booboo gën a dëgër, fa innahu ya'malu bihi wa yabni alayhi. Mu ne ba léegi boobu lay téye, mu dal di sujuud ñaari sujuud li sahwi. Loolu itam waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam: fi man shakka wa taraddad falyataharra sawaab summa yutimma alayhi, ay ala taharri, summa yasjud sajdatayni ba'da an yusallim. Kon fii sikki sàkka am na, waaye moom ci boppam am na ndëgër laay ci lenn le lii la, kon loolu lay def. Bu paree nag sujuud ñaari yoon gannaaw bam sëlmalee. Yaa tura ñaar yi lu leen wutale? Naam, ñaar yi mu joxoñ nii léegi ngeen dégg ko, bii mu sujud qabla salaam, Bale mu sujud ba'da salaam. Te lépp mu ngi ñëw ci anamuk sikki sàkka. Naam, lu leen wuutale? Naam. Alal yaqin. Beneen bi? Ala galabati zan. Macha Allah. Kon bu njëkk bi moom yaqin la def. Waaw, gannaaw yaqinan nag, lima yasjud? Kooku yaqin la. Bana ala maza? Alal yaqin. Kon nag lima yasjud? Ma ne lu tax muy sujud? Gannaaw mu ne bana alal yaqin. Parce que yaqin boobu laa bëgg ñu xam. Yaqinun duna yaqin. Bana alal yaqin. Mais ban yaqin? Ah? Nga ne? Déet, waaw, mais yaqin boobu mu tudd foofu, loolu mooy lan? Mooy dafa jël li gën a, kon amaan na lale la woon. Mais gannaaw lale la woon, sikki sàkka nii ak naa, la mu jël moom amu ci sikki sàkka, moom rakka yi moom julli naa ko. Mais amaan na fekk ëpp na li mu, amaan na ëpp na li mu jël. Lima yasjudu izan qabla salaam? Ah, parce que bu dee yaqin bi noonu la, kon julli bu ëppee ci lan la ñuy sujud? Ah, baada salaam. Kon fii limaza sajada qabla salaam? Ah, hal fahimtum? Yaqin bi mu jël aqal, yaqin boobu mu jël aqal, waaye gannaaw nekk na aqal, est-ce que mottaliwul léegi? Maa tax di doon julli timis, mu ne la matal naa ñett, déedéet, ñaar la de. Toogaay bii ma toog, toogaay bi toogaayu ñaari rakka la, déedéet, toogaayu ñetteelu rakka la. Léegi mu def bina alal yaqin. Yaqin bi mooy lan? Ñaar la. Léegi mu jóg indi beneen. Léegi lima yasjudu qabla salaam? Parce que moom def na yaqinam ba pare. Yaqin bi ñaar la, jël na indi beneen. Kon julli bi matul? Mais julli bi mat na. Gannaaw indi na beneen kay ci yaqin li gën a tuuti. Kon al an lima yasjudu qabla salaam? Parce que foofu dama bëgg ñu settantal ko, ndaxte yasjudu qabla salaam li ajlil dalil. Parce que loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte ci jamuj boobu. Mais buñ fekkee ne dañu tëral règle yi, di kon ñun dañ koy sujud loo baada salaam. Parce que julli bi moom jàpp na ne mat na. Kon laa sàkka léegi dafa ëpp, gannaaw dafa ëpp nag, gis nga. Amma fii nag gannaaw am na dalilun mantuqun xaas, dalil boobu la ñuy jël. Parce que leneen liñ doon jël, loolu mooy mafhum. Kon dalil moo gën a dëgër mafhum. Te lenn ci fuqahaa yi amuñu baada salaam. Ñoom yépp day doon, te nag qabla salaam, baada salaam, bu ci nekk am na dalil. Amma ñaareel bi, lu mu def? Maanaa rajjaha tarjihan bi galabatu zan. Lim doon sikki sàkka, am na lu mu jàpp, parce que foofoo gën a dëgër ci moom. Walakin ila al an baqiya shakkun marju, shakkun marju, shakk boo xam ne dañ koo bàyyi ngir am nañ lu ko gën a dëgër ci ñun. Mais amaan na shakk boobu ba léegi mu nga fa. Kon julli bi mu dal di ko matal, ñu ne na sujud ba'da salaam. Haza ma al qawaid. Kon sujud bi ci boppam la ñuy atte léegi. Lima sajada? Hal sajada li naqsin aw li ziyaada? Ci lan moo tax mu sujud? Laa li naqsin wala li ziyaada. Sujud bi wàññi indiwu ko, yokk indiwu ko. Lan moo ko indi? A shakk. Shakk bi moo ko indi. Shakk boobu maa sababuhu? Ni mu ko tudde woon léegi, daafu niya, yaani i'taradahu ghafla, Maanaam dañu jàpp ne yéene bi, dañu jàpp ne dem na ci biir julli bi ba pare am na lu ko këf. Kon loolu ko këf ci biir julli bi nag, këf boobu lay tuub. Loolu mooy sujud bi. Walakin ma sajada li naqsin wa ma sajada li ziyadatin. Moo tax duñ ci natt yeneen règle yi, ndaxte li ñu xamoon ci règle yi mooy man naqasa sajada qabla salaam, wa man zaada sajada ba'da salaam. Kii nag la naqs wala ziyaada, parce que kulluhu shakkun. Est-ce que dégg nañu ko? Kon loolu moo tax tegtal yi ba ñu ñëwee, ñoom ñu jëm ci anam boobu. Allahu a'lam. Masala thalitha, mu ne ñetteeli masala bi mooy mata yu san, kañ la sujuud di nekk sunna. Romb nañ kañ lay nekk lan? Farata. Léegi kañ lay nekk sunna? Mu ne yusannu sujudu sahwi ida ata bi qawlin mashruin fi gayri mahallihi sahwan, kalqiraati fi rukui wassujudi wattashahudi fi lqiyami maa al ityaani bilqawli almashruu fi dhalika almawdi, ka an yaqra'a fi rukui ma'a qawlihi subhana rabbiya alazim, li hadisi nabii sallallahu alayhi wa sallam, ida nasiya ahdukum falyasjud sajdatayn. Kon kañ lay doon sunna? Mu ne bu indee la bokk ca julli ba, waaye def na ko fudul palaasam. Loolu mooy masru. Ay kaddu yu mu waroon a wax, mu ngi koy wax, te wax na ko, te dañ koy wax ci julli, waaye moom fi mu ko wax du foofu lañ ko war a waxee. Mafu mu ne heure boobu nag, sujud boobu la ñuy tuddee sujudu sahwi, boo xam ne sunna lañ ko jàppee. Fii mu tudd sunna, maa maana sunna huna? Sunna fii mooy lan? Muqaabilul waajib. Kon mooy warut. Ndax bépp sunna warut? Ndax fépp fu ñu ne sunna mooy warut? La, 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 la. Yu mel nii nag mooy indil ñenn ñi nga xam ne des nañoo dégg fiq, lépp luy sunna rek ñu jàpp ne ixtiyaar yi, lépp luy sunna rek, ah, loolu de moom boo ko bàyyee du dara. Dara la de, boo ko bàyyee dara la. Am na yoo cay bàyyi amul ndaan, waaye am na yooy bàyyi mun na laa jëmee ci kéeféer. Hakaza. Kon sunna fii mooy nekkul farata biñ koy toppee, wala jëf ji mu jëf du yàq julli bi. Mu ne mu ngi mel ni jàng ci ruku ak sujud. Buñ nee jàng, lan lañ ci jublu? Alquran. Amma bu dul loolu, ruku bu ne dina am looy jàng, am déet? Kon la mu wax jàng fii bi maana alquran. Man qaraa alqurana fi rukui aw sujud. Est-ce que foofooy place am? Fan mooy place am? Ci taxaw. Mais moom jàng na fa. Wala mu taaya ci taxaw. Taaya fu ñu koy defee? Ci toog. Moom mu taxaw, waroon a jàng alquran, mu taaya. Mu ne ci yu mel noonu, wala mu indi kàddu goo xam ne yoonal nañ ko ci benn ci béréb yooyu te waru ko fa woon a def. Mu ngi mel ni nim ko waxee, fa mu waroon a wax subhaana rabbiyal azim, mu wax fa leneen ci ruku. Mu ne tegtal bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen su fàttee na sujud ñaari yoon. Leeralul na qabla la wala baad, mais xam naa li fës fii mooy qabla, parce que daa am ab jaxase bi mu def.
Subhaana rabbiyal azim, moom mu sëgg jàng alquran te waru ko fa woona, walla mu ne foofu sami allahu liman hamida te waru ko fa woona def. Kon loolu tuub boobu mooy sujuud bi muy sujuud. Kon mu ne loolu mooy sunna. Masala rabia, mawdi'uhu wa sifatu. Sujuud fan lañ koy def ak nuñ koy defee. Fan lañ koy def ak nuñ koy defee. Mawdi'u, la rayba anna al ahaditha waradat fi mawdi'i sujudi sahwi ala qismayn. Boo seetloo, mu ne weerante sax amu ci de. Ahadis yi ñëw yépp ci sujud fàtte, mu ne ñaari xaaj la ci ahadis yi. Qismun dalla ala mashruiyatihi qabla salaam, wal qismu al axara dalla ala mashruiyatihi ba'da salaam. Mu ne ñaari xaaj la. Xaaj bii balaa ngay sëlmal, xaaj bii boo sëlmalee ba pare. Mu ne yooyu yëpp ay tegtal ñëw na ci. Wa li haada qaala ba'du almuhaqiqin. Mu ne looloo tax ñi xóotlu ci xam-xam boobu di fiq ñu ne inna al musalliya muxayyarun in shaa sajada qabla salaam aw ba'dahu, li anna al ahaditha waradat bi kila al amrayn, falaw sajada li kullin qabla salaam aw ba'dahu jaaz. Qaala Zuhri: kaana axiru al amrayni assujudu qabla salaam. Ci loolu la Hanaabila yi téye. Mu ne boroom xam-xam yi fiq ñu ne kii julli moo am choix, mooy tànn. Bu ko neexee sujuud yépp mu sujuud ko balaa muy sëlmal, mbaa bu sëlmalee ba pare. Mu ne lum ci def rek baax na, doy na. Mu ne ndaxte hadis yi ñëw nañ ci ñaari wàll yi yépp, ñii ne qabla salaam, ñii ne ba'da salaam. Mu ne moom bu tànnaloon boppam fu mu fàtte rek qabla salaam lay sujuud, mu ne doy na. Bu tànnalee boppam moom ba'da salaam rek lay sujuud, doy na. Mu ne ndaxte boroom xam-xam bi Zuhri, mu ne waaye nag ci mujjantalug dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp dañ ko doon def qabla salaam. Loolu moo tax mazhabul hanabila qabla salaam la ñuy dal di def. Mazhabul malikiya ala taqsim, ñoom dañuy xaaj, boo wàññee qabla salaam am na dalil, boo yokkee qabla salaam, ba'da salaam am na dalil. Kon hakada, kon loolu ab yaatal de ci am. Ñaareel bi, lan mooy meloog sujud boobu, nu ñu koy defee? Mu ne ni ñuy sujudee ci julli rek, def ko ñaari yoon. Mu ne ni ñuy sujudee ci julli, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Ni mu waxee ne tegtal nañ ma bu may sujud naa sujud ci juróom-ñaari yax. Sujud ba muy def ca julli ba, sujud boobu noonu lay mel. Te day kabbar ci sujud bu ne, fi kulli sajdatin li sujud wa li raf'i minhu. Bu fay jogit day kabbar ni mu ko defee woon ca julli ba. Summa yusallim, mu daldi sëlmal. Mu ne la wa zahaba ba'duhum ila annahu yatashahhadu iza sajada lissahwi ba'da salaam. Mu ne am na ñu ne day taayawaat, day taaya. Ñenn ñi ñu ne bu fekkee ne ba'da salaam, gannaaw sëlmal, Laay sujuud. Mu ne kon da koy defal beneen taaya. Mu ne ndaxte dalil jóge na ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñetti xadis yu ñu atte ci alxusnu, bi maanaa xasan, bi majmuiha. Mu ne boo dajalee xadis yooyu yëpp, ni nga xam ne noonu la ko alxafiz Ibnu Hajar waxee, lan la? Mooy koo xam ne daa sëlmal ba pare soog a sujuud, kon su jógee toogaat day taayawaat soog a sëlmal. Amma bu dee qabla salaam, orot siwul. Looloo tax boo seetloo, ñenn ñi dañ koy def, ñeneen ñi duñ ko def. Kon loolu mooy melo bi. Masala juróomeel mooy sujudu tilaawa. Kon lañ doon wax yépp sujudu sahwi la, loolu yépp julli la ci biir julli. Amma bii nag mooy jàng Qur'aan. Am na béréb yoo xam ne bu ci nit ñëwee day sujuud, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko, kon yoonal nañ ko. Atte ba nag mu ne wa huwa mashruun inda tilawati al ayat allati waradat fiha assajadat wastimaauha. Mu ne dañ koo yoonal ci kii jàng alquran, aaya yi nga xam ne tegtal ñëw na ne am na sujuud, ak ka ko doon déglu ba muy jàng, ñoom ñaar ñépp ñooy bokk sujuud. Mu ne ci riwaaya Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhuma, kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u alayna assurata fiha sajda fa yasjudu wa nasjudu ma'ahu hatta ma yajidu ahaduna mawdi'an li jabhati, wa huwa sunnatun ala sahih wa laysa bi wajib. Abdullah Ibnu Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doon jàng, ñu koy déglu, saar boo xam ne am na sujuud. Moom bu fa tollee, moom yonent bi mu sujuud, ñun ñépp ñu sujuud, ba ñun kenn ci ñun sax du am fu muy dëpp jëm bi, parce que xam nga bu ñuy toog dañuy toog xalqa. Mu ne ba kenn ci ñun day am jafe-jafe fan lay dëpp jëbi, ndaxte ñépp a ngi sujuud. Mu ne loolu nag moom sunna la, ci li wér sunna la, waaye du farata. Mu ne faqad qaraa Zayd bnu Thabit ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wan najm falam yasjud fiha fa dhalla ala adami alwujub. Mu ne kii di Zayd ibn Thabit jàng na yonent bi di ko déglu ci suratu Najm te sujuudul. Sujuudu najmi fan la ne? Fan la ne ci saar bi, ci suratu Najm fa muy jeexee? Mu ne moom sujuudul te mu ngi jàng, yonent ba nga koy déglu, jàng na saar ba te sujuudul, te yonent bi waxu ko dara. Mu ne loolu la mu wone du farata, du farata. Bàyyi ko du lu xaraam, waaye def ko nag moo gën li fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu wa yusra'u sujudu tilawati fi haqqi alqaari'i wal mustami. Mu ne yoonal nañ ko kii jàng ak ka koy déglu ñu bokk sujuud, ida qaraa ayata sajda fi salaa aw xaarijaha. Mu ne moo xam ci julli la walla ci bitib julli, li fiilihi sallallahu alayhi wa sallam dhalik indama kaana yaqra'u sajda wa li sujudi sahabati ma'ahu kama marra fi hadisi Ibnu Umar.
Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko bu doon jàng saar bu am sajda, wala lu ëpp lu mu doon jàng ci fajaru aljuma suuratu sajda, mu ne de doon sujuud te de doon ànd ak saxaaba yi, niñ ko leeralee ci hadis Abdullahi Ibnu Umar, fa yasjudu wa nasjudu maa, moo xam ci biir julli la wala ci biti julli la. Mu ne tegtal ci ne yoonal nañ ko, ala masruiyati fi salaa, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Rafi qaal: sallaytu ma Abi Hurayrata al atamata fa qaraa iza samaau nshaqat fa sajada, fa qultu: ma hadihi? Qaal: sajadtu biha xalfa Abil Qasim sallallahu alayhi wa sallam, fala azaalu asjudu fiha hatta alqaah. Kon mu ne ci biir julli yoonal bi mooy riwaayatu Buxaari wa Muslim ci nettalib Abi Rafi. Moom mu ne daa julli gannaaw Abi Hurayra al atamata, gee, donte sharia léeg-léeg dañuy tere tuddee ko al atama, mais ci luga dañuy tuddee gee al atama. Mu ne mu jàng iza samaau nshaqat. Kan moo ko jàng? Abu Hurayra. Mu ngi àndoon ak kan? Abu Rafi. Mu ne ba mu sujuudee moom, ba ñu sëlmalee, mu ne ko: waaw, lii moom lan la? Lii moom lan la, sujuud bii? Mu ne ko: ah, man nag sujuud bii dama ko sujuud gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullee naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sujuud ko, man ma sujuud gannaawam, te duma deñ nag di ko sujuud ba ma dajeek moom. Kon bi maanaa ba ma faatu. Kan moo ko wax? Abu Hurayra. Kon loolu kon mooy masru, wér na ne yonent bi def na ko, saxaaba yi def nañ ko. Mu ne nag, fa ida lam yasjudil qaari laa yasjudul mustami. Mu ne su fekkee kii jàng sujuudul, ka koy déglu itam du sujuud, li anna al mustamia tabaun fiha lil qaari. Mu ne ndaxte kii déglu moom dañ koo toppaloo rek kay jàng, kon kooku bu sujuudul moom du sujuud. Mu ne hadis boobu nag bi koy tegtaloo mooy hadis Zayd Ibnu Thabit al mutaqaddim bi nga xam ne romb nañu ko. Fa inna Zaydan lam yasjud, fa lam yasjud nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Zayd ki doon jàng suuratu Najmi, mu ne sujuudul, yonent bi sujuudul. Kon loolu mooy dalil bi, mooy tegtal bi. Kon dalil bi foofu wone na ñaari mbir. Mbir bu njëkk bi mooy sujuud bi warut. Mbiruk ñaareel bi, kiy déglu balaa muy sujuud fokk rek ka doon jàng sujuud. Kan moo doon jàng? La, Zayd Ibnu Thabit. Kan moo doon déglu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne loolu mooy tegtal bi. Fadluhu, lan mooy ngëneelam ak njëriñam? An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: ida qaraa Ibnu aadama assajdata fa sajada i'tazala ash-shaytaanu yabki yaqul: ya waylahu, umira Ibnu adam bisujudi fa sajad falahu aljanna, wa umirtu bisujudi fa abaytu faliya annar. La hawla wala quwwata illa billah. Kon mu ne loolooy ngëneel bi. Abu Hurayra nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nit bu jàngee aaya bu am sujuud mu sujuud, mu ne seytaane day daw di jooy, i'tazala, da koy sori di jooy.
Muy yuuxu toroxtaadeem. Toroxtaande kan? Lan la wax fii? Yaa waylahu. Kan moo ko wax? Yonent bi. Te kan moo ko waxoon? Iblis. Lu tax damir bi indiwu ko ci boppam? Li annahu wayl. Yaa waylahu. Ndax Iblis moo waxoon yaa waylahu? La Iblis lan la waxoon? Da koo def ci boppam. Lii moom loolu la waxoon. Kon yonent bi koy nettil nag mu ne loolu la Iblis wax nag moom. Yaa waylahu. Maanaa, toroxtaande, musiba ñeel na ko. Waaye boo seetee fa muy jeexee, askanale na ko boppam. Fa muy jeexee, fi nga xam ne du wayl, waaye lan la? Naar. Mais askanale na ko boppam. Mu ne seytaane ne, doomu Aadama day digal nañ ko, digal nañu ko na sujuud, mu sujuud, ñu jox ko aljanna. Mu ne waaye nag man digal nañ ma naa sujuud, ma bañ, ñu jox ma. Kan la ñu jox safara? Iblis. Amma waylahu, ki ko doon nettali kum koy jox? Raaytumul farq. Loolu moo tax lu bari léeg-léeg, même ci biir Qur'an, da nga gis ne dañuy respecté loolu. Bu nekkee ab safaan, duñ la ko jëmale. Moo tax ñu bari ci poser question, léeg-léeg dañ ciy juum. Yow la ñuy wax boo. Gis nga. Te lan la waroon a wax? Bu wala ku. Hakaza. Gis nga fii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy nettali waxu seytaane, da koo jox damir bi. Mais fii seytaane ci boppam moo wax, moo moom mbir mi. Seytaane moo ne fa liya, xalaas. Gis nga, mu ne doomu Aadama dañ koo digal sujuud, mu sujuud, ñu jox ko aljanna. Mu ne man dañ maa digal sujuud, ma bañ, ñu jox ma safara. La hawla wala quwwata illa billah. Kon loolu mooy ngëneelu sujuud, parce que ndigal la. Gannaaw digle nañ ko rek, def ko, ndax yiw dal di am, ndax ko ki ko bañoon a def moom, musiba ko topp, wal iyaazu billah. Melo bi naka lañ koy defee? Mu ne yasjudu sajdatan wahida wa yukabbiru iza sajada. Mu ne benn yoon lay sujuud, te day kabbar buy sujuud. Wa yaqulu fi sujudihi subhana rabbiyal a'la, kama yaqulu fi sujudi salah. Wa yaqulu aydan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Wa in qaal sajada wajhi lilladi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fala ba's. Kon mbir yu bari la dal di indi. Mu ne day wax la muy wax ci julli. Sujud lan la ñuy wax? Subhana rabbiyal a'la. Mu ne am na yeneen it yu rot si, mooy subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Mun naa wax loolu. Bu ko neexee it mu ne sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwati. Kon boobu mooy sama karkanam bi dëpp naa ko, dëppal naa ko ki nga xam ne moo ko sàkk, moo xotti ay noppam, moo feeñal ay bëtam ci kattanam ak dooleem. Loolu mooy sujud bi. Kon lum ci wax rek dina doy. Moo xam ci biir julli la nag, moo xam ci biti Ci biti julli. Masala rabia, ñaata sujud ñoo am dalil ci Alquranul Karim? Nga xam ne dangay jàng aaya bi, mu ne la mawaadi'u sujudi tilawa fi lquran. Mu ne aaya bu mujj ci suuratu Araaf, aaya bi mujj ci suuratul Araaf. Ndax am nañ xaafis? Naam. Aaya bu mujj ci Araaf mooy Allahu akbar. Boobu mooy bu mujj ci suratul Araaf. Mu ne boobu sujud la, mooy 206. Mu ne aaya ci suratul Ra'd, aaya 15. Ci suratu Nahl, aaya 49, 50. Ci suratul Isra, aaya 107, 109. Suratu Maryam, aaya 58, 58. Bu njëkk ci njëlbeenig saar ci suratul Hajj, aaya 13. Ci mujjantalug suratul Hajj, aaya 77. Ci suratul Furqaan, 73. Suratul Naml, 25 jëm 6. Suratu Sajda, 15. Suratu Fussilat, 37 jëm 8. Li mujj ci suratu Najm, 62. Suratul Inshiqaq, aaya 20, 21. Mujjantal suratul Alaq, aaya 19. Kon mu ne fukki béréb yii ak ñeent rot si na. Mu ne bi ko fukkeel ak juróom, hiya sajdatu surati Saad wa hiya sajdatu shukrin. Fa an Ibni Abbasin qaal: laysat Saad min azaimi sujud, wa qad raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallama yasjudu fiha. Mu ne sujud bi nekk ci suratu Saad bokkul ci sujud yi ñu gën a dëgëral, ndaxte moom dañ koo tuddee sujud ngir sant Borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu ne boobu daal bokkul ci yi ñu gën a dëgëral ci ay sujud, ndax gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di ko sujud. Kon daa bokkul ci yi ñu gën a dëgëral, waaye laaj na sujud. Mais teqale bi mu def, mu ne boobu sajdatu shukr, nuñ koy teqale ci yeneen sujud yi? Yeneen sujud yi sajdatu maada? Sajdatu tilaawa, mais am na beneen. Ah, tilaawa la, mais lan moo lalu ci tilaawa bi? Ibaada la, waaw, yépp moom ibaada la. Mais boobu boo seetee li ci gën a dëgër mooy taazim, ndax léeg-léeg day ñëw ci ay tëkku, léeg-léeg mu posé ay question, léeg-léeg mu wax ay mbir. Ah, loolu da ngay màggal Borom bi subhanahu wa taala, ànd ak koog toroxlu. Amma bii di sujudu shukru moom mooy lan? Boo seetee daa iman la koy lal mooy mbégte. La koy lal mooy lan? Mbégte. Am na xiwal bu ko bett rek mu dal di rot sujud, comme ni nga xam ne noonu la ko waajuri kan Yusuf, hakada. Ak nit bu amee lu ko neex ak way yeneen mu dal di sujud. Kon xam naa anam boobu moo tax mu def teqale bu ndaw boobu. Mais sujud yi yépp sunna la, sujud yi yépp lil ibada, sujud yi yépp al iltizamu biha awla min tarkiha. Yooyu yépp taxaw di ko def Moo gën di ko bàyyi. Kon masala sadisa, sujudu shukr boobu la fi bugg a leeral. Mu ne yustahabbu liman waradat alayhi nicmatun aw dufiat anhu niqmatun aw bushira bima yasurruhu an yaxirra sajidan lillah iqtidaan binnabii sallallahu alayhi wa sallam, wala yustaratu fiha istiqbalu alqibla, walakin in istaqbalaha fa huwa afdal. Mu ne sujudu shukr mooy képp koo sopp nañu ko ci képp koo xam ne ab xiwal ñëw na ci moom, wala jañal nañ ko loo xam ne alkom xejoon na ci, wala xabaare nañ ko loo xam ne da ciy bég, ca saasa mu rot dal di sujuud ngir Yàlla. Mu ne loolu dañ koy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax de koo def. Mu ne nag amul sart nag ne dangay dem xiblaak, dangay ànd ak njàpp ak déedéet, waaye nag bu làmboon xibla mooy gën. Wa qad kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yafaluhu, fa an Abi Bakrata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida ataahu amrun yasurruhu aw yusarru bihi xarra saajidan shukran lillah tabaraka wa taala, wa kada faalahu sahaba ridwanullahi alayhim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo woon na suñ ko waxee xabaar bu koy bégloo, wala ñu wax ko xabaar bu ñuy bégee, day dal di rot sujuud sant Yàlla, bàkk ko ci màggaayam. Mu ne saxaaba yi topp ko ca loola, yal na ngërmandeg Yàlla nekk ci moom. Mu ne atteb sujuud boobu nag mook sujuudu tilaawa ñoo bokk atte, te ñoo bokk melo, te ñoo bokk niñ leen di defee. Kon lii moo rot si woon ci sujud yooyu. Ñuy ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu baaxee fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.